Yàlla defal ko xéewal, defal ko sutura, jàmmal ko, parce que vraiment jàmbaar la. Il faut avoir le courage souvent de partir. Il faut avoir le courage de partir à un moment donné. 15 ans, ça va, bëri na trop. Il faut avoir le courage de partir, d'explorer d'autres pistes, et puis nga dénk sa bopp Yàlla. Te bi ci ëpp solo mooy nga dëggu. Boo dëggoo, Yàlla dalay jàppale. Boo dëgguwul nag, doo nax kenn ku dul sa bopp. Kon nag Yàlla na ko Yàlla leeralal. Leneen li ci des, ña fa des, ña fa des des fa rek. Yow nga demaale. De toute façon yow rek yaa fa desoon sax ci ñi kii demaaleel.
Waaw.
Yóbbaale ko.
Waaw.
Bàyyi leen a seet samay dooma fa ne, waaye ñoom non, comme ñoom nañ te yow yaa fa desoon koo xam ne da ngaa xawoon a kii xuy ma Jubbanti ko.
Yaa fa desoon, Déedéet. Moo fa desoon ci journaliste nga dem.
Déedéet, ah nii wuy ma, ña fa nekk non, comme na te yow wax dëgg Yàlla da nga kii demal yóbbaale sa ñeneen dina ko soxla, ñoom xam ne.
Man mi xam naa un mot ci démission Fatou Abdou.
Waaw, vraiment mu nekk nit ku baax hein. J'espère bu fekkee ne sama ay souvenir baax na, defe naa def naa ak moom ay plateau foofu Sen TV. Mu nekk nit ku baax hein, nit ku baax a baax, ku am détermination, ku dëggu, koo xam ne naxul Sénégalais yi quoi ci ay chronique am. Te réew bu tolloo fenef, boo waree jël position, jël ko, nga assumer que quand soit le prix à payer. Bu ko wërsëg, Yàlla moom moo ko yor. Wërsëg mi ngi fépp. Am na ñoo xam ne dañuy tëdd di nelaw suba ba ngoon, ñoo la ëpp xaalis. Am na ñoo xam ne defuñu benn effort te dañuy am. Am na ñoo xam ne balaa ñuy am dañuy sonn ba bëgg dee door a am. Yàlla moo wërsëg, jotewul dara ak ñu naan booy mooy Yàlla doo am ak booy def nii.
Fatou Fa Mbodj, lu dal
Yooyu jotewul dara ak wërsëg. Wërsëg Yàlla mooy xool ku ko neex mu jox ko ko. Kon suñu borom moo ne wërsëgam jeex na foofu, jeex na foofu. Pa Ousmane, demal nga jëli ko, nga indi ko mu ñëw rejoindre team bi fii. Coow li ne coow li match Yankhoba, demal jëlil ma Fat Abdou sama jigéen mu ñëw rejoindre team bi. Waaw, Yankhoba dem, Yankhoba, ani Yankhoba? Fat Abdou bëgg naa di def ak moom plateau, indil ma ko fii, team bi neex.
Jaaxal nañ ma.
Waaw, indil ma Fatou Abdou Ndiaye, indil ma ko fii, team bi neex. Waaw, comme moom ci jub jubal jubanti la nekk, na ñëw fii rejoindre les rangs, waaw.
Voilà, on lui souhaite un bon vent ah.
Jërëjëf.
Yàlla may ko Xewal.
Sonko ci commentaire.
Dëgg la, Sonko neexu ñoo nekkal, dañuy naqaree nekkal, dañuy jékki-jékki daanu ay rab. Ah, Fatou Abdou, yàlla na Yàlla defal ko xewal bu lépp weesoo. Man bi ma ko xamee ëpp na 10 ans ci ginnaaw. Te bi ma koy xam, sama mag laa ko xamal, mu nekk meilleur ami. Fatou Abdou nag, di nga ma may lii seen hôtesse ya ci sa mariage ba. Mbayen koor seen hôtesse yi ñaawoon na, ma publier ko ci télé bi. Lii may leen ma ko rek, ma publier ko. Mais bon, c'est juste pour tooñ la, mais c'est une grande sœur, nekk nit ku baax, ah, chéri Sam, nekk nit ku nite, ku xam àdduna, nit koo xamante ne wax dëgg Yàlla, Fatou Abdou bi ma ko xamee ba tey, elle est restée la même personne, très professionnelle. Fatou Abdou, elle est très professionnelle, te nit la koo xamante ne malgré des fois nga gis nit ñoo xam ne dañoo am orientation, moom da nga ko gis ci li mu nekk la nekk. Elle est très constante. Yàlla na Yàlla defal ko xéewal et que buntu beneen bi ngay ubbi, Yàlla nga fa am xéewal bu kawe sa njort. Yow sax wax dëgg Yàlla nag, dépassé nga loolu level yi, yàgg na, yàgg na. Yàlla na la Yàlla defal rek tawfeex bu baree bari. Ku wax lépp rek catu.
Sama xel a ngi dem ci kii Ndeye Assou Gueye.
Waaw.
Sama sœur Ndeye Assou Gueye bi nekkoon Sen TV. Moom mu njëkk a indi Sen TV, Ndeye Assou Gueye.
Macha Allah.
Gëj naa ko gis trop.
Dama ko gëj a gis, est-ce qu'elle est au Sénégal?
Ñoo bokk dëkk Tëngéej, ñoo bokk dëkk Tëngéej quoi.
Est-ce que voyagé wul?
Sama sœur, sama jigéen waa Ndeye Assou.
Ndeysaan.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Ndeye Assou Gueye, ah.
Ci génn.
Foo mën nekk, maa ngi lay nuyu bu baax.
Dara. Voilà, ayca, bon vent à toi, grande sœur. Yal na Yàlla yóbbu la.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla, fu kawe sa njortu, chéri Sam. Ah, yow jàmm rek ngay am, wallahi jàmm ju baree baree bari ngay am. Yax nga faa jóge de. Ayca Ibrahima, à demain.
Waaw, xanaa Xanaa di kontaan rek.
À vendredi. Yéex ngaa dem.
Xam nga buñ la xamalee ne kilifa gu mag a mag mi ngi ñuy bàyyee xel, loolu mbégte rek lañ siy def.
Amiin.
Depuis ñu toxal ma, kenn ku ñuy wax Seydi Kara nekk ci réewum Italie, moom ak soxnam, xamal ma ne ki ñuy wax Serigne Modou Kara Noreyni, maanaam daf ñuy bàyyee xel. Loolu daf ma neex, dama ci am mbég goo xam ne mbég goo xam ne foo ko natt rek romb na foofu.
Ñu ngi koy ziar, ñu ngi koy ziar
Ñu ne Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni daf ñuy bàyyee xel bu baax a baax. Serigne Mbacké, Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni moomu, moom la Mobutu mayoon oto buy jar 600 millions de francs CFA.
Macha Allah, kuy sonne ci yéen.
Serigne Waaw, Serigne Abdou ñëw ne ko.
Ibrahima.
Serigne Abdou ñëw ne ko: "Mbacké, oto bi ngay dawal kenn amu ko Touba."
Serigne Modou Kara ne ko oto bii de bés ni ki tey wàcc naa ko. Mu yëkki oto bi dem jox ko xalif général des Mourides addiya.
Macha Allah.
Kooku mooy Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, bëgg Serigne Touba, sonn si yoonu Serigne Touba, di dimbali ndaw ñi, di leen jàppale. Ñuy nuyu aussi Maam Thierno borom Daaru. Maam Thierno, gis nañu ay discours am ci TikTok bi.
Borom Daaru, ñu ngi koy nuyu bu
Kooko baax na.
Vraiment ni muy jàppalee ndaw ñi ci ñu jaamu Yàlla, si ñu fonk seeni wayjur, naan leen fonk leen seeni wayjur, liggéey leen, sonn leen.
Moo baax nag.
Maam Thierno, man de bëgg naa ko gis loolu te xam naa ne incha Allah.
Maam Thierno ñëpp ko bëgg. Ñëpp ko
Waaw, bëgg naa ko gis, Maam Thierno borom Daaru. Ku dégg kàddu gi na nga ko jotal, bëgg naa ko gis.
Borom baax la.
Waaye Daaru yaa ngi seetaan.
Maa ngi sàkk si moom ñaan Bu baax a baax a baax, bëgg naa ko gis parce que dama ko sopp lool lool. Damay seet ay vidéo am ci yow.
Yii loolu Birahim Touré lañ koy teg.
Waaw.
Nga gis ko vite fait.
Waaw, Birahim sama waay la, waaw. Birahim Waaw, sama waaw,
Birahim Touré. Waaw, bi nga bàyyee leeral ba tey foo nekk Birahim?
Birahim tamit bàyyi na, bàyyi woon na des médias.
Daa gedd presse wala.
Waa des médias kan moo fa des tamit des médias?
Waaw, kon Seede boobu rek laa bëggoon def si Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni.
Ma ne Birahim bu jaaji Touré.
Waaw, di ko
Borom
Dangaa gedd
ñaanal waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal taalibeem boobu nekk bitim réew, muy Seeni Kara ak soxnam Ndey Ami.
baax la sëñ Modou Kara, ñu koy nuyu bu baax, di ko ziar Mbacke. Yal na Yàlla guddal fanam.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di nuyu mbooleem taalibe sëñ Modou Kara, parce que dafa sedd sama xol ñu ne ñu kilifa gu dol ni moom daal mi ngi ñuy bàyyee xel ak suñu jëmm yu xeebu yi. Kon Mbàkke, ñu ngi lay tàllal suñu loxo di sàkku ci yow ñaan bu baax a baax a baax.
Plaisir, ça fait plaisir. Allahumma amiin.
Jërëjëf.
Ba aljuma incha Allah. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Alors Chimère, ñu ngi lay clin d'œil.
Simer Kañ ngay bàyyi Simer? Doo démissionné? Man de Simer Simer yow Bugaan sax bu la dàqee doo dem.
Chimère nag fan yi di nga wéet.
Ay Simer mii.
Yow sama jëkkër ji Chimère Diop.
Simer Diop.
Ah.
Bugaan sax bu ko dàqee du dem.
Chimère.
Man Simer jaaxal nga ma nag.
Dama la clin d'œil rek, sama xarit nga.
Simer Diop.
Du dëgg. Waaw kay.
Ah, Bugaan nag kaay ma wax la, jàppal ci ñoom Mantulaay Cubbundooy ak ñoom Simer Diop yi nii gore nañ de.
Chimère sama jëkkër.
Ñii danoo gore, danoo gore. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Ak ñoom Dian.
Ah. Kookan la?
Dian.
Ku ci je?
Dian.
Jan mooy kat?
War nga ko mën a fàtte bu gaaw bi yow Dian xamoo ko.
Jaay kan?
Ah.
Kuy
Bul wax tur bi de, ndax dem ñu dégg ko dàq ko. Tàggal ba suba ma jaaxle ma. Ah, da nga fàtte yow ñoom Bijou Ngoné ak yaa Awa ji.
Ñu leen nuyu bu baax. Walaay ndeysaan wala.
Ci benn télé lañ demoon seetaan rek ñu dàq leen. Dama tàggatoo.
Waa D-Média sama xarit lañ, maa leen di nuyu.
Yàlla na ma Yàlla musal ci nekk nitu ka.
Samay rakk rek fa nekk, ay ñoom Fatmata Diop, ah ñoom nen na Aïcha, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mantulaay ci bu ndooy borom tës bi ak borom revue de presse yu neex yi, ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ju baree baree bari. Yàlla na leen ko Yàlla defal te Yàlla defal nu ko nun ñëpp. Du dëgg, di remercier tout le monde. Ibrahima Sall, merci. Pape Ousmane Cissé Ngari ñar meew tëmbal galas, borom anniversaire suba bi, incha Allah yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Nabu, dénk naa la suba dibi jeeg ak ngato bi.
merci Mami. Incha Allah.
Waarkàlla, wax dëgg Yàlla, ndax xam naa ne sama rakk ji kenn du yow, dangaa baax ci anniversaire nit ñi.
Ah ma yoruma oto, da nga koy def sa oto bi après nga indi ko.
Comprendre.
Jëndal ci après ma yónnee la xaalis.
Oto bi amul essence. Su ko defee ñu yendu jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah, on se retrouve avec beaucoup de plaisir.
Jërëjëf mami, ko suba ak jàmm. Doo nuyu Chimère Diop.
Maa ngi nii di sama musiba nii muy ñëw ci sama téléphone.
Maa ngi nuyu Dian.
Du ma may dara.
Maa ngi nuyu Dian Bo yaa ko moom, yaa moom.
Yaa ko moom, Aliou Diall moo la ko jox.
Aliou Diall ah. Waaw, maa ngi koy maa ngi koy remercier.
Man de suba Maa
Aliou Diall maa ngi koy remercier. Ma xool boutique Pastef jub jubal Jubanti bu France.
Pastef France.
Aliou Diall, maa ngi leen nuyu, ñoom Maguette, patriote yi ne France yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
May mun a Diop fay naa la lu bare bare bare.
Waaw. Dinañ ko sol ba mu saf sap.
Maa ngi nuyu Chimère Diop mami.
Nuyu ko yow eh.
Nuyu Dian moom du ma wax sa vrai tur.
Ma yow kuy ñaa.
Bul fay micro bi.
Tàggatoo.
Alors ma jeexaleeg Mauritanie, dama ko fàtte woon parce que dama bëgg vraiment ministère de l'Intégration africaine et des Sénégalais de l'extérieur. C'est vrai que ni yëngu-yëngu yi amee ca Mauritanie, communication am na ci, déplacé wu na dem ci, même le président de la République barki démb bañ ko ci interpellé, tontu na ci. Ñoom nag li leen xaw a jaaxal ci tontu président, dafa ne doomu Sénégal yi bu ñu demee ci yenn réew yu mel noonu nañ dëppoo lay charte réew ma. Ñi ma jot a interpellé depuis déclaration président de la République ak léegi, dañu wax ni ñoom bañuñu dëppook charte réew mi, rawatina réew mi mel ni Mauritanie.
Dañoo jàpp ni seen problème fondamental dafa yeggul ci kilifa yi, mooy ba fii dañoo xamul nag pour wàccoog charte fan la ñuy dem. Ndax nee na même bu dee fay ak lu mënti doon, ñoom pare nañ, mais dañoo ragal ci ginnaaw ñoo xamante ne ay arnaqueur lañ, te mu ngi am den laaj koppar yu takku, te du ñu am nan la ñuy dem ba mu wóor leen ni liñ leen di laaj dinañ ci jot. Ñu bëggoon kilifa yi xamee ko noonu, xam ne ñoom doomu Sénégal yi nga.